Fas yéene nag li des sama dund yépp ma dund ko, tayle ko ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, muy alquran ak sunna. Ci laa commencé nag doon def ay recherche, doon jéema di xool, di jàng ba Yàlla gindi ma, gën maa xeebale, ma jàng ba góorgóorlu sama diine, ba maîtriser si lu bari, xam bu baax nu may jaamoo sama borom subhanahu wa taala, mooy borom jaam ñëpp, xam sama julli bu yàqoo nu ma koy defaree. Métti woon na nag ci départ bi, ndax tegu ci yoonu Yàlla nekkul li nga xamante nii lu yomb la julli di ko dund, ndax métti di ngay jànkonteel. Ma Yàlla xéwalee wan ma dëgg nag, diplôme yi nga xamante ni amoon naa ko ci wàllu musique, yi ma amoon ci wàllu naka su dul noonu yëpp laa dajale ak sama badge yeeg projet yeeg yooyu yëpp laa dajale woon, parce que mu ma fekkoon ma nekkoon ci projet album mixtape, mais dama ko mujj annulé. Fekkoon na ma enregistré woon ba sori, waaye yëpp bi ma Yàlla gindee dama annulé projet yëpp. Waaw, dajale sama badge yeeg bagage yëpp daal yi ma amoon ci wàllu musique ak naka su dul noonu, dama ko dajale woon, jël ko taal. Waaw, ba taaloon diplôme yooyu yëpp sax, ba benn moo si jotoon rëcc, te sama yaay moo ma ne bii jotewul ak yee dara, mooy bi nga xam te nii ci wàllu audiovisuel laa ko amee woon, wàllu caméra montage, ci yooyu laa ko amee woon. Bon, bi may jotee loolu yëpp nag di ko taal, xam ni lii yëpp ay mbiru àdduna la, ay caaxaan la, ma jël yëpp taal ko, génn ci loolu. Waaw, gàllaa ci ma doon takk ak yooyu yëpp, ma xam ne lii shirk la, bokkaale la, ma daal di dagg yëpp. Waaw, gas ko ba mu xóot, suul yiñ ma doon wax ne bu si nekk liñ ma waxoon ni lii moo koy toj, def naa loolu pour mu toj. Waaw, gas gàllaaj yëpp suul, jébbal sama bopp Yàlla subhanahu wa taala, ndax mooy borom kaaraange, mooy borom sutura, di borom xéewal. Waaw, ma Yàlla gindee nag, ci la ma Yàlla di ma xéewalee, di ma wan yoon bi nànk-nànk, di ma ci teg, di ma gindi. Waaye alhamdulilah, instant yi maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax neexul nag képp ku bëgg a dund sunna rek na waaj, ku bëgg a dund sunna na waaj, ndax diine dafa nekk loo xam ni booy dund ak ay axlu suuf yi, wala ngay dund ak ñoo xamante ni nii maanaam gëmuñu alquran wala gëmuñu sunna, dafay metti, ndax boo ragalee ñett yi doo ko dund. Maanaam boo ragalee opinion bi, soo bëggee wax rek wala nga bëgg a def nit ñi wax nga bàyyi rek doo dem, wala nga ragal wéet, lii su ma si nekkee nit ñëpp dañ ma bàyyi, loolu ko koy ragal doo dund diine Yàlla bi. Soo ragalee tumuraanke nag, maanaam bu nit ki yoroon sa dund wala sa lépp ci li nga xam ne Yàlla ci loxoom la ko jaarale, mu yoroon ko, mu ne kii kat comme mu ngi ci nangam, baal ma téye ko nangam ngir mu dellu si waat ci nangam, loolu moom boo ko ragalee rek doo ko dund. Waaye alhamdulilah, ñett yooyu yëpp Yàlla musal nañu ci. Ragaluñu woon wéet ci diine, ragaluñu woon tumuraanke ci diine, ragaluñu woon tamit opinion. Waaw, ndax comme ni ma ko sama benn ustaas xaafisahullah ustaas Malik di waxee ne ma sunna néeg bu lëndëm la. Waaw, néeg bu lëndëm nag boo ragalee rek doo si dugg, te boo si duggee bu la dara ne kirtim rek yow it nee ko kirtim. Waaw, su amul pexe nag dina xool nu mu def, waaye bu la nee kirtim nga daw, mooy loolu, te Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Noonu la ma Yàlla gindee ba dugal ma ci diineem bi, gën ma see xamal lu bari, gën maa wan yoon bi. Ci laa commencé nag bàyyi caaxaan yëpp yu ma nekkee woon, génn ci ba set, dem nag jublu ci jàng sama diine, xam na laay jàkkaarloowe Yàlla subhaanahu wa taala, di ko jaamu, di ko jéggalu ngir mu jéggal ma bàkkaar yi nga xam te nii def naa ko, tooñoon naa ko tamit. Waaw, dem jënd ay téere kaamil, jënd ay xadis, toog gëstu jàng, dem ci ñu ma gën a xam, mooy góorgóorlu ba Yàlla subhaanahu wa taala génnee ma si yu si bëri, dimbali ma, xéewalee ma, teg ma ci yoon bi, xamal ma loo xam te nii alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi ci sant Yàlla bu baax.